Moo bind wax ne: jazaaka rabbuka fi daareeni yaa xasanu xayran bi jaahi lazi man najlihil xasanu hatta taxuza lazi tarju wa ta'muluhu mimman lahu xat badal kidmaanu wal xalanu faxalam bi anniya raadun xanka muttalibun an jaakal fawsu min mawlaaka wal mikanu fala tasal fi tuxaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaxiyakal xisyaanu wal fitanu. Moom sëriñ Daaru Asan Njaay nag, ba mu demee kër baayam, sëriñ bi digal ko mu sanc dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam, ñu gën koo xam ci Daaru Njaay gii ñu koy dàkkantale ba tax ñu naan ko sëriñ Daaru Asan Njaay. Naka noonu itam sanc na dëkk bu ñuy wax Daaru Xadiim, ñu gën koo xam ci Daaru Biram Boodil. Naka noonu itam sanc na fu ñuy wax Touba Njaay. Sëriñ Touba ci boppam moo ko wax ne ko tudde ko Touba ndax ci la bokk. Dëkk yooyu yépp nag, li taxoon sëriñ Daaru Asan Njaay sanc ko du dara lu dul jëfe li nga xam ne sëriñ Touba def na ko ci moom ak di fa yar ay taalibeem. Te loolu mooy jikko yi nga xam ne sëriñ Touba def na ko ci moom, mu war koo def ci ay doomu aadama. Lii firndeel loolu, dafa am ku ñuy wax sëriñ Omar Diop. Am na leetar boo xam ne sëriñ bi moo ko bindoon sëriñ Omar Diop. Bam ko santee lam ko doon sant ba noppi, daf ko wax ne ko: ballix zalaami ilaa jaarika lesi fihluhu kasmihi. Daan na wax ay taalibe moom sëriñ Daaru Asan Njaay: dee leen saxal julli juróom ak lu ngeen man ci ay nawaafil, ndax man kat diirub li ma ànd ak ku tedd ki di sëriñ Touba, mësuma digal dara loo xam ne njariñam la. Lim ma digal lépp sama njariñal àddina ak alaaxira képp moo ci nekk, te mooy jaamu Yàlla, sax ci ak njub. Te lii ma wax nag, Cheikh Mamadul Basir ibnu Xaadim Rasul indi na ko ci téere bii di Minanu Baaxil Xaadim. Sëriñ bi mas na ko wax moom sëriñ Daaru Asan Njaay ne ko da nga dem bali njanaaw yi di sab yépp da nga ko xam. Mu nekkoon koo xam ne da daan woor bëccëg yi, di naafile guddi yi, fu mu toll itam ma nga dëkk ci di jàng alxuraan moom sëriñ Daaru Asan Njaay. Sëriñ Basiiru Mbàkke dafa wax ne: qultu wa kaana al Xasanu Njaay min baqiyati saalihin zawaaman xawaaman laa yaftaru anil quraani daa ima ihtisaali. Kon daal ci gàttal, sëriñ Daaru Asan Njaay nii la nekk woon ba ko tedd ki di sëriñ Tubaa Xaadim Rasul wàccee itam, noonu la doon doxe di ko jëfe itam. Mi ngi wàccub liggéey ci atum 1924. Moom moo jiitoo ko tedd ki di sëriñ Tubaa Xaadim Rasul ay at yu néew. Ca Tuubaa Njaay la wàccub liggéey, ñu denc ko ci.